Leçon numéro 111. Masalikul Jinaan. Rasul Adiidi, boppu saaru Adiid, maanaam njaal benn ga. Li laaya ba aaya ba jeex takk. Yaa aqi sa mbokk, su dee yaa ngi koy jàng, tàmbale ko ca njaal benn ak saar wa ba aaya ba jeex bu jëkk ba. Ruwiya, net li wes na ne annahu naka loolu ka alfi aaya, ka alfi aaya, mi ngi mel ni jàng nga junney aaya ci alxuraan. Wal kaafiroona, jàng suuratu xul ya ayyuhal kaafiroona ba mu jeex. Nasru rabbi sahni, ak saar woowe nga xam ne mooy isaa jaa nasrullahi, nga jàng ko ba mu jeex. Tastahdilaani, yaari saar yooyu dañuy wecc rubuhal qur'aani. Boo xaajoon alqur'aan ñeenti xaaj, ñaari saar ya day wecci benn ca ñeenti xaaj ya. Wal haadiyaati, suratu haadiyaat, jàng ko ba mu jeex. Wa isaa zulzilati, ak jàng isaa zulzilati ba mu jeex. Taxdilu kullun nisfahu, ñaari saar yooyu benn bu nekk day wecci xaajab alxuraan. Fil mun sabati, ca lañu soxal muy kàddu yu wér yu bàyyi ko ca yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndeysaan. Wa suuratul ixlaasi, suuratul ixlaas muy xul wallaahu ba mu jeex. Yaa ixwaani, yéen say bokk, bàyyi leen xel saar woowu, ndax xul wallaahu dong saar wi ba mu jeex taxdilu aydan sulusul quraani, mi ngi mel ni xaaj nga alxuraan ñetti xaaj, nga jël benn ba muy xulwa leew. Kon boo jàngee ñetti xulwa leew, jàng nga ab kaamil, am nga ca yoolab ku jàng ab kaamil. Xulwa leew boo ko jàngee ba mu jeex, mi ngi mel ni jàng nga, bu ñu xaajoon kaamil ñetti xaaj, jàng nga benn xaaj ba. Nga jàngaat xulwalaaw ba mu jeex, amaat nga beneen xaaj ba. Nga jàngaat xulwalaaw ba mu jeex muy ñett, mel nga ni jeexal nga kaamil. Noonu la xulwalaaw foore, saar yépp moo ci gën a foor, gën cee gàtt. Ndeysaan, yaa ngi jàng Masalikul Jinaan page 112. Sëriñ Tuubaa nee na: wa in takkun, bu dee nekk nga xaari aha di jàng xulwalaaw moom, fi kulli yawmin, ci bis bu nekk, minal ayaami, ci bis yi, raa an, nga jàng ko 200 200 yoon. Xalil, yow sab xarit, ngay faral di def loolu bët bu set rek nga jàng 200 xulwalaaw. Muhi anka, dees na la faral zunooba noonin, bàkkaarab 50 at. Sunooba noonin ama ama. Saa soo jàngee xulwalaahu 200 yoon, Sunu boroom faral la bàkkaaru 50 at. Kon bët bu set fexeel ba am jàng 200 xul walaawu rekk. 4 fan yi di 200 at ñu faral la ko ay bàkkaar. Yow dee ko jàng di dem rek. Moo tax ñi ma xam man ñu di ko jàng ñëpp fi mu nekk nii ay milliardaire lañu. Ndax xul walaaw moom dafa am doole lool. Te saa soo demee ba say bàkkaar jeex, Yàlla dalay sottil wërsëg ku dul jeex. Ndeysaan. Mu ne kon saa soo xëyee jàng 200 xul walaahu, faral nañ la bàkkaarab 50 at. Ilaa du yoonan lu dul bor boo xam ne rabbuha kan ko yoral xatraama ma ngay sàkku nga fay ko ko nag. Ah, bàkkaar boobu nag duñu la ko baal. Kon boo yoree nit bor fay ko borom, doog di jàng nag sa 200 xul walaahu bët bu set, sunu borom di la ca faral bët bu set bàkkaarab 50 at. Wa in xaraxtaha, bu dee jàng nga xul walaahu la daa salaati booy julli, wa xayriha mbaa nga di ko jàng ci lu dul sax yaa ngay julli, min kulli ma aw xaati ci wépp waxtu wu mu mën di doon. Léeg-léeg rek nga jàng xul walaahu, léeg-léeg rek nga jàng xul walaahu, di ko faral di def rek ak ni mu yombe. Kataba rabbuka, sunu boroom dina bind làkka ñeel la albaraa, nga set wicc mina naari cig dem sawara. Yow xawma kan mooy jege sawara, waaye du doon yow moomu. Set nga ca wicc kër pencum Yàlla, doo jege sawara fenn, àjjana rek mooy sa dëkkuwaay. Fal tuksiril qiraa, ay waay kon deel baril jàng ga moom xul wallaahu, ñépp a ko man. Saar wu yomb, ku ko mënut fexeel ba di ko jàng, di ko jàng, di ko jàng, di ko jàng ba keroog nga koy man. Fa kulu man, képp koo xam ne qara'aha, jàng na xul wallaahu isnay asara, 12 yoon. Képp ku jàng xul wallaahu 12 yoon bu hayda subhin, ginnaaw juleeg suba, fa ka annama qaraa kullal qur'aani arbahan, mel nga ne jàng nga ñeenti kaamil yu mat sëkk. Képp ku jàng xul wallaahu 12 yoon ginnaaw suba, mel nga ni ku am yoolab jàng ñeenti kaamil ba mu jeex. Wa kaana afdala ahlil lardi, sunu boroom dina la boole ca nit ña gën ci ñi teew ci kaw suuf, ñiy dund ñépp ci kaw suuf, ña ca gën, kuréel ba ca gën, mbooloo ma ca gën, ca mbooloo mooma ngay bokk. Te it noone nga cay bokke yow ma xanaa bis ba ñépp yi teew muy taxawaay yowmal xiyaam, di nga bokk ca ña gënal Yàlla. Ndeysaan. Suma la taani topp nag yaari saar yi nga xam ne ba daha ñoo nekk ca ron xulwalaahu, ñoo ronu xulwalaahu, yaari saar yooye muy fàllaxi ak naasi fil mushafi ca kaamil ba, kaamil ab alquran, yaari saar ca gën a féete suuf muy sóoratu fàllaxi ak sóoratu naasi. Sëriñ Tuubaa nee na yaari saar yooyu nag afdaluma moo gën lépp loo xam ne istahëstu doomab aadama, doomu aadama ma ngay sàkkoo muslu bi ca loole muy musloo. Lépp lu nit di sàkkoo musloo, luy muslaay te doom aadama soxla ko, luy xeetu muslaay te doom aadama soxla ko, xul a'uuzu bi rabbi naasi ak xul a'uuzu bi rabbil falaxi ca gën a gaaw, moo ci ëpp doole. Afdalu moo gën ca lépp loo xam ne istahëstu des na ko musloo.
Bihi loole ñuy musloo ak lum man di doon, fallaxi ak naasee la ëpp doole ci muslaay. Faxtafi nanga ko xencu ba man koo tari ci alxuraan te di ko jàng di ko musloo. Ak am doole ci muslaay. Lu gën a rëy ci muslaay, ëpp ko doole ci muslaay amut ci àddina. Li des ci kaamil bi yépp, qul a'uuzu bi rabbil falaxi ak qul a'uuzu bi rabbin naasi, ñaar yooyu ñoo la ëpp doole ca muslaay. Doon lente ne nag xeebu nañu lool ndax saar yu gàtt lañu, waaye Sëriñ Tuubaa nee na, Rasulullaay nee na moo ëpp doole ci mbooleem luy xeeti muslaay. Wasalaamu aleykum.